Ousmane Sonko amul jotu Adji Sarr. Ousmane bu nekkee ci état bi, am na leneen lu nekk ci bopp bi lu dul lijjanti Adji Sarr. Moom nit ku baax la, du jàppal nit dara. Xam naa li ma leen wax. Liggéey Sénégal, defar réew mi, moo ko gënal téeméeri Adji Sarr. Du ko topp ci dara. Man xam naa Ousmane, comprendre nga, xam naa jikkoom ni mu mel. Mais nag ay dawal dañ lay tëj, dañ lay nangam. Léegi bu fekkee dem na nag ba fële, waaw, xam nga yëpp dañ ko ci doon dugal. Man mii jàpp naa ci naan Ousmane laal naag, mais laalul.
Waaw.
Aw li ma doon wax, aw ma ci benn preuve. Adji Sarr laa doon waxtaanal, daan na wax ak moom, déggante ak moom téléphone, déggante ak ñi nga xamante si nii, waaw, jege nañ gouvernement bi, waaw, ba ci ay gàddu kooram. Mais Sarr kenn laalu ko. Adji Sarr scénario rek lay def. Ousmane Sonko mii, xam nga ne xoolul Adji Sarr. Mais ñun comme que dañuy politique, te ñun luy jàppale suñu leader ak politique, bu ma contrer Ousmane Sonko, mais du ma nangoo far ci Ousmane Sonko. Damay bëgg lii.